Neexal seen dëkkuwaay moo leen di may seen émission waxtaane ko.
Ndungu weeli noon. Ndungu weeli yo to dañama kila mbayruɗa min fulɓe cune. Ndungu weeli yo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xanaa mam Sidi ak Bakary tey fi ma demoon moo tax ngeen def ma ni tey, looloo tax. Ah non, comprendre naa leen, gis naa loolu, gis naa loolu. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, di kontaan ci aljuma yi nga xam moom la ñuy daje ak yéen, télé bi nga xam mooy Sen TV, télé askan wi. Di nuyu suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu suñu force tranquille Mohamed, ñoom Bakary, macha Allah, mam Sidi ak Fama, maa ngi ko fay gis. Am na lu ma Bakary wax nag, mais loolu ma ko wax ci kaw, vraiment damay bàyyi noonu rek. Di nuyu waale Ibrahima moom tam suñu gan gi. Waaye su maanaam su yëf yi rafetee ba ngeen mën ñoo xool, ki fi jaar mooy suñu caméraman bu mag bi. Alaaji Maar lañ koy wax, taalibe Sëriñ Touba, macha Allah. Mais li ma koy bëggalee rek tey Maar mooy tey démb dama demoon Sëriñ Mountakha, dama ko ziyaare ji woon. Sama soppe bi daal di may recevoir, macha Allah. Ki nga xam ne moo ñu gisale ak moom mooy Sëriñ Koso di taawam. Ñu def délégation bu mag vraiment toog ak moom Ousmane, mu recevoir ñu, ñaanal ñu vraiment mbégte daal, mbégte bu rëy rek lañ fa jëli démb Touba. Kontaan ci loolu Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla, ndax lii rek la nit buñ nit ay nit buñ la bëggee da nga leen di yëg, da nga leen di yëg, te loolu gis nañ ko vraiment. Ousmane, mu nekk mbégte goo xam ñu ngi koy bokk ak àddina bi yëpp ci teral bi nga xam démb làq nañu ci benn ruq. Macha Allah, defal ñu yëfi naar, teral ñu yu tàng yi, yu sedd yi, tubaab fakala daal.
Kon ni nga mel
damay bañ daal jaañeen yeeg ñangeen yi, sama ñoom yaay Fatou Jaañ si bi ma.
Non, ni nga mel du caméra bi. Kon xam naa fa nga jógee la rek.
Dama xaw a biddeenu sax ndax tubaab fakala, macha Allah, démb wax dëgg Yàlla dugal nañu ci néeg yoo xam dama wax ma ni xeetu néeg yooyu bu ñu la fa dugalee, xam nga lu muy nurool ba yonte Yàlla Yuusuf ak frère bi ba mu leen di teral, néeg yooyu mu leen dugaloon, xeetu néeg yooyu lañ lay dugal, nga xam ne boo fa génnee loo jàngoon rek daanaka da nga koy xaw a fàtte. Ñangeen yeeg jaañeen tey foofu laa yem daal, bugguma ak kii Amar damay bañ si bi ma. Ousmane, naa la bàyyi nga nuyoo.
Di ziar ñëpp. Kon nag nuyoo ba foofa ca Daaru Minam la.
Ca Daaru Minam la. Daaru Minam ca kër ga la ñu recevoir. Wallahi Daaru Minam.
Macha Allah.
Alaaji yaa nga de. Alaaji yaa nga de.
Waaw, yaa ngi nii. Xam nga boo yoree ab séet moom. Ay seetu. Moo jaa def nii, waaye Adja Mari Diop.
Sama yaay booy.
Suñu yaay yu baax ja di yaayu yaa Seyda ca Sébi Xutaan.
Borom Sébi Xutaan.
Moo tax mbir mi nag foo yaa di tudd Sébi Xutaan, boo ko tuddee ñu foog ne da ngaa jeng, kenn jengu fi.
Man maa tax de ah.
Waaw, kenn jengu Sébi Xutaan la yëre bi jóge, Adja Mari Diop.
Macha Allah.
Suñu waaj a ñaw ko.
Moo la def nii.
Xadim Seck Sénégal Couture la.
Xaw a jubbanti.
Maa la
numéro ñaata la numéro am?
Tuuti, waaw.
Xadim Seck Sénégal Couture.
Waaw, wallaay ndeysaan. Xadim Seck ah.
Waaw.
Nga xëcc sa garam bu nii.
Waaw.
Numéro Xadim Seck.
Boo bëggee sax ma joxee la ko de.
Ah.
Boo bëggee ma joxee la ko de.
Ah, 575.
Eh, gaaw leen.
05 62.
Waaw, numéro Xadim Seck 77. Waaw, maar di nga ko jëlee baax na. 77 la 575 05.
Waa ji di dugga, waa ji di duggaat.
2 62 ah.
Waaw.
62 incha Allah. Xadim Seck mi ngi noonu, di ko ziar baax a baax baax. Di nuyu ñëpp, di leen wax ne nag wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi waaj Touba wax.
Waaw, kon après dañuy safar. Yow nuyoo rek, après ñu safar.
Ñëpp a ngi waaj Touba. Man danañ safar ci plateau bi. Waaye incha Allah maa ngi wax oustaz léegi. Le 13 ci weer wi. Damay safar ci gin gi new.
Ah bon?
Damay safar, waa safar, macha Allah, ndax dafa am lu may feete. Xam nga safar weer wi tudd safar. Cheikh Bamba Mbàkke ñu ko cay màggal 18 ya.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, macha Allah, danañ ca ñëw. Waaw, 4 mai ga moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Radiyallahu taala.
Waaye daaw Seyda daaw xam nga man commerçant la.
Waaw.
Waaw, damaa demoon benn dëkk. Jaay di fa jaay, ma àggee di jaay ci dëkk ba daanaka jaayu ma dara. Man daal lañ ma fa nekkee moo di defal ma defal may musallas, di rëdd, di xaatim, di fas lu ne ma def ko. Ma ñëw sama sëriñ, sama sang, ne ko suñ Mor Kàññ, man na dëkk moo demoon di jaaye ji. Man jotumaa jaay dara, fas laa fa nekkee ak rëdd ak musallas ak mu xamas ak mu rabaax laa fa nekkee. Mu ne ma suuf sax boo ko tibboon jox ko nit aajoom fajo.
Déedéet kay.
Mu ne ma suuf sax boo ko tibboon jox ko nit aajoom faju, loolu defal naa la ko. Muy 13 fan ci safar, tolloog ahat, ñu war a xëy di wahaabu ca guddik alxamis daaw di 1er octobre. Ma ko jay sant bu baax. Moo tax ren nag bu dikkaate naa ca safar bu baax a baax a baax. Sëriñ Mor Kanji, Yàlla nga fi yàgg te wér.
Kon ñaanal.
Kuñ defar nag ba ko am bët gis ko, war ngaa sant ba ko am nopp dégg ko, di la ziar baax a baax a baax.
Jërëjëf Guèye.
Naa nuyoo bi ngir yàqamte ni ñu duggee ci safar gi waxtaane Cheikhul Khadim. Nuyu naa ñëpp, siyaare ñëpp. Doyloo nuyoo yaa Seyda, waaye yaa Seyda am na ku ñuy wax Babacar Ciss, ma nga foofu ca prison bu Thiès.
Waaw.
Dama génn àllarba rek mu woo ma téléphone.
Babacar.
Ni ma Ahmed, nuyul ma yaa Seyda. Ci biir prison bi lañ ko téye, mais dañ leen di may ñoom ñu woote àllarba.
Waaw.
Dañ leen di may ñoom ñu woote aljuma.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye def na itte ba woo ma téléphone.
Ndeysaan.
Ni ma ñun waa prison Thiès bi dañu leen di seetaan heure bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ndeysaan, gis nga li ko fa dugal mooy doon jënd, jox ko xaalis faux billet mu dem di jënd, xamu ci dara, ñu téye ko fa moom ak ay nawleem.
Nattu la.
Ba tëddloo ko 5 at, ba fii may wax ak yow mooy ilimaan ba foofa ca kaso ba. Yamu ca, mooy jàngale téere sharia yi ak xaqiqa yi nga xamante ni tabarakallah moom lañ miin. Di daanele sama nuyoo ci góorgóorlu Jaw et frère, nekk ku baax di ñu teral. Gis nga boo demee place am, màggal gaa ngi ñëw, na ko ñëpp bàyyi xel. Salon de cuir yi ma nga ca, moo ca ay frigo ya moo ca ay, matelas ya moo ca ay, ma nga foofu ci diggante Fass Mbao, Sicap Mbao, jàmm gën. Képp koo xamante ni rek tabarakallahu jaar nga fa laaj ca góorgóorlu Jaw daa ca am. Yaa Seyda, nuyoo baa ngi noonu. Weeru safar la ñu ne.
Kon ma waxaat rek la ma waxoon ni salli wa sallim sarmada ala allazi qad turida bi laylatin qad wulida.
ala
Ay ca fooy dugg yow?
Am ngi noonu tabarakalla, wax naa la weeru safar la. Pa Ousmane wax na ko léegi, bu ñu la laajee li waral màggal gi dafa yomba layal. Lu waral ñuy màggal? Sant Yàlla. Lu waral ñuy sant Yàlla? Seytaane ni woon Yàlla yaa ma génne aljana ngir Aadama ak Awa. Dinaa fexe ba ñu def leen ay ingrat. Jëlal aaya ba eggali ko. Yaa Seyda, afa bi ma axwayta nii laaqudanna lahum summa laatiyannahum wa min xalfihim wa an wa an wala tajidu
siratakal mustaqim min bayni aydi aymanihim shamaa'ilihim aktharuhum
shakirun. Léegi nag sant Yàlla boobu la Cheikhul Khadim jël. Kañ lay sant Yàlla? Du bis bi muy ñibbisi, déedéet, waaye bis bi muy tukkee ci lay sant Yàlla. Waaye lu tax muy sant Yàlla? Ngir liggéey gi mu doon liggéeyal yonent bi. Ban bés la tombeel? 18, benn weer la, weeru safar la, samedi la tombeel. Xarajtu yow ma sabti saamina achara li xidmatil muxtaar fii sahri safar. Mais man ak yow démb yëpp ñu ngi Touba te déggante wuñ. Démb Touba maa ngi fa jógee 3 heures du matin. Adja, Adja, Adja.
Jaay ki am njëg.
Non, fa ma nekkoon dama faa siisoon.
Adja.
Yëgalu ma kenn maa nga Touba démb.
Adja. Ousmane, Tasal sa groupe.
Jaay ki am njëg.
Man sama bas jël naa sama yoonu bopp.
Baadu.
Waaw, ba màggal gi jàll.
Waaw, man bu subaa man ma màggali ji.
Jeex na tàkk.
Bu subaa ma àggi màggali ndax jaay ki am njëg. Maye kala neex. Dénkaane ki nga wóolu.
Dëgg la.
Jaay ki am njëg. Maye kala neex, dénkaane ki nga wóolu. Maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Sidi Anta Ndiaye Mbacke, Anta Ndiaye Afi Anta Ndiaye. Moom la Cheikh Ahmadou Bamba may dërëm ak ngërëm. Jox ko Daaru Salaam. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moo fi, maam Cheikh Ibrahima Fall wala ndeysaan. Ba mu ñëwee Mbàkke bawal na waa kër gi, bawal naay soq di wal boole liggéey di ko joxe. Yéen doo liggéey fanaan neeroot gaa yi xaran banaa xuréet mbaa luy gënaar ni ko kuréet moo ko xewal daawul doxe. Moo tax booy dugg Touba Lamp Fall nga njëkk seen, waaye booy génn Touba Lamp Fall ngay mujjee seen. Waaye kenn du maam Ceerno Birahim Mbàkke, moom la dénkoon daara ji, dénk ko ndongo yi, dénk ko ñëpp. Moo tax kooku moo wóor, moo wóor. Feebar dafa dugg ci dëkk bi, feebar tëral sëñ Modou Moustapha, sëñ Mouhamadou Fadilou Mbàkke, maam Cheikh, sëñ maam Ceerno borom Daaru Muxti ne bu Cheikh Ahmadou Bamba ne leen ñibbisi, ma naan ko bàmmeelu xale yaa ngi nii. Sëñ Modou Awa Balla Mbàkke mi ma am Yàlla na jiitu moom, waaye doomu Cheikh Ahmadou Bamba ñi ma wóolu jox ma ko, Yàlla buñ fi jóge mukk. Te démb nag ma am umpaañ boo xam ne ni sëtu maam Ceerno la. Démb kon man sama safar ala daw me na, macha Allah. Démb mu am yumpaañ boo xam soxna maam say Mbàkke mu sëñ Cheikh, ñu may ko sëñ Cerno Sarr sama nijaay. Kon démb ala daw me na, macha Allah, surtout sëñ Cerno la. Kon mbir maa ngi noonu. Yéenay borom Daaru Muxti, waaye yéenay borom, yéene moom Touba, yéene moom foofu fépp, kenn du yéen. Waaye coow li coow nag, macha Allah, Daaru Minam la. Yaa ngi ko wax. Wala gaal ga di déparé. Keroog mooy taalif Asiru ci la am Sëriñ Basiru 1895, Cheikh Ahmadou Bamba demee géej, ci la Sëriñ Basiru gane àdduna.
Ci la Sëriñ Basiru gane àdduna, mu ngi noonu. Sëriñ Bamba, yaa Seyda, jàppal ma foofu. Nee na Pa Ousmane, dem ci géej gi du sama karaama, dem Mayomba du sama karaama, dem wiiri wiiri du sama karaama. Sëriñ Bamba nee na xasidati karaamati xattu yeddi. Sëriñ Bamba nee na sama karaama mooy li nga xamante ni moom laa bindee sama loxo. Waaye xasida bu rëy boobu nga xamante ni taggee na ko yonent bi te mu siiw loolu, defee ko fi ca Njaareem ca Buqatul Mubarak. Yaa Seyda, xasida boobu nanu ko barkeeloo, bégalee ko mboolem koo xamante ne njabootu Cheikhul Khadim na, rawatina ki nga ziyaare ji woon démb di sama bàyyi, sunu maam, sunu sëriñ, ñun ñëpp, Sëriñ Muntaxa lam yabdu misli Mustafa
Muhammadin
sirran wa jahran samadi wal kufra maha li kulli samaha.
baraya maddalana al islam wa bi nasiqati Doon waxtam naan
Yaquudu.
Yaquudu.
Bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli fi kulli zaman.
fi kulli Fi kulli zaman, macha Allah.
Mooy xasidaam boo nga xamante ni way na ko. Defe naa tabarakallahu ak am na xasida yoo xam ne yenn saa yi nga siif réeral ma.
Macha Allah it Ousmane doon wax Sirrun la yutaali'uhu bil kaddi wal ilmi ruhbanun wa axbaaru.
Lan ndeysaan.
Iya ba waxaat ko.
Doon wax naa la dallahi sirrun la yutaali'uhu bil kaddi wal ilmi ruhbanun wa axbaaru.
Maa la wax loolu.
Lan ndeysaan, kenn du maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Kenn du moom. Li muy wax ci yonent bi moo rëy.
Waaw.
Xoolal fële ci suuf ma nga naan ko inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi Xoolal mu ne ko Lil kulli min jumlatil axyaaru martabatun.
Muhannadun min Waaw, battaaru. Waaw. waaw Maa la wax loolu.
Mu ne Lakinnama Ahmad, xoolal, lakinnama Ahmadul Muxtaar.
Oh, dégg loolu ni mu neexee rek.
Lakinnama Ahmadul Muxtaar.
Ahmadu. Mboolem yonent yi nag Yàllaa leen tànn. Dégg nga sëñ Bamba, mboolem yonent yi ca Aadama ba ca Isa, ñoom ñëpp a yem benn garaat. Aadama alayhi salaatu wasalaam, Moussa alayhi salaatu wasalaam, Daawuda alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Bamba nee na nag waaye boo ñëwee ba ci yonent bi, Yàllaa ko tànn, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne laaxal ada fil baraya.
Maa la wax loolu.
Waaye nag wa huwa sabbaaru.
Oh.
Li tax ma bëgg ko mooy la.
La ilaha illallah. Lu tax ma bëgg ko?
Li tax ma bëgg ko?
Lu tax ma bëgg ko?
Mu ne laaxal ada.
Lu tax ma bëgg ko? Parce que tey jii mboolem lor yi yonent Yàlla Muhammad téye na ko ci loxoom. Mu metti mu téye ko ci loxoom.
Baraya nit ñi teg ko ko.
Xoolal mbindeef bu ne man damay toog di ci xalaat, xoolal coono yi nu ko teg. Ba sëñ Bamba neen li tax ma bëgg yonent bi, yaa Seyda, gis nga nit boo koy roy na dëggu ci yow. Mboolem li tax sëriñ Bamba bëgg yonent bi, Ba Ousmane, mooy mboolem lor yi nu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nangu na ko. Waaye lu tax nit ñi am cofeel ci Cheikhul Khadim ba tey jii, jombul booy dugg Touba di nga romb tôlier ba nga xamante ne leer na la am na lu mu tabax ca jumaa ja, di nga romb soudeur boo xam ne am na lu mu fa tabax. Pourtant weñ yamu ko tabaxee moo ko weñ yamu de wéer palaasam ñooyam, te doo ziar weñ yooyu. Waaye da ngay dugg ba ci bërëb ya commencé di raay weñ yooyu. Tëgg bi sax mën ngaa juyoo ak moom. Parce que lu tax? Parce que moom it xamlu azal waraa la, dafa yenu coono yi mindee fi ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Yaa Seyda, yaa Seyda, gis naa ko grand plateau, ñu way Serigne Touba ci coono bu mu daj mu jooy. Boo ko laajul tax nga bëgg Serigne Touba, du la ko wax.
Moo tax mu ne lahu min al xilmi maa lam yaxwi jabal. Maanaam yonent bi am na ci yërmande loo xam ne xeer amu ko, ndax xam nga xeer sax macha Allah ku dal ci kawam da ngay gaañ Ousmane. Mais suñ maam Ahmad Bamba nee na ci safar gi, nee na yonent bi am na yërmande ba ku dal ci kawam sax pour lor ko day nekk coton ci yow, doy nooy nepp, maanaam du la lor.
Wallaay ndeysaan.
Lii jàngale rëy na de.
Yéen a tib la borom a koy wanaasu. Mbedd ma noon ya dañ kaa karante, keroog la ruuga buur garante.
Nga ni?
Mbedd ma noon ya dañ kaa karante, keroog la ruuga buur garante. Xoolal, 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 xoolal nag wa, nag wañ ko boole loon. Mu ne day am inta da koy bëgg a fàdd, mu ne da koy bëgg a fàdd te xamul ki mu jàkkaarloog mooy kan. Looloo waral saa fi ñu toll nii 18 safar gi, fi ñu toll nii ñaata nag mooy dee ci màggal gi, ñaata nag la ñuy jëli ji daal di ñëw rendi. Xoolal gaynde ga tëddoon ca wetam nag, macha Allah, gaynde ga ndeysaan sedd lool, nooy lool. Da ngay dem fii ci Yaraax fii, gaynde ñu tëj leen, xale yi dem di leen ziyaare ji, ñii di photo ak ñoom. Moo tax yéene dafa am solo bu baax a baax baax. Waaye kenn du mag ñi, kenn du mag ñi. Waaye kenn du maam Cheikh Ahmad Bamba Mbacké. Boo demee xoolal, xoolal leer yi mu fi bàyyi, leer yi koo ci jël rek mu jël ñëpp tuddee maam Cheikh, mu tudd jël ñëpp tuddee rasulillahi. Dinaa bëggoon rasul, bëggoon rasul, boo fa rombee sax di jaay naan rasul laay jaay, yi ci oto yi da koy jënd dugal ko ci biir kër gi ngir bëgg rasulillahi. Léppam, léppam, léppam di yonent bi. Waaye mag Tuubaa googu ñuy dem nag, Seyda, ku fa àgg xamal ne boo fa tegee sa tànk, teg nga sa tànk dëkk boo xam ne nii boo fi jaay xam-xam gis ku la ko ëppale fuuf, boo fi jaay ab am alal gis ku la ko ëppale fuuf, boo fay jaay juddu gis ku la fa ëppale fuuf. Kon loo fay jaay lu dul yar yàq nga ko. Amal yar, ñuy màggal nañu am yar, nañuy màggali tey màggal. Ku àgg na nga jël sa poos jéem a def ci sa bés ba, ndax képp ku màggal bés bi nag, wax dëgg Yàlla, balaa déwén da nga raw ki ka màggalul. Waaye di màggali te doo màggal, nañ koy moytu bu baax a baax baax. Waaye di ziar waa kër Mam Cheikh Issa Dieng, kenn du ñoom, waxoon naa ko fi, soxna Muslimatu Jenn, macha Allah, foofu ca kër Cheikh Issa Jenn, di leen ziar baax a baax a baax a baax baax. Lu ne def nañ ko ci yoon wi, ay jàmbaar lañ, kenn du ñoom, di leen ziar baax. Waa Touba ñëpp, waa Njenneen ñëpp, ñu ngi leen di ziar.
Ndeysaan, moo doon wax naan boo taggee yonent bi sax te boole woo ci saxaabaam ya, day mel ni dangaa togg ceeb ba pare xoromoo ko. Muhammad day lewet, day ñàkk xorom. Feneen fi mu ne wa sahbihi l-ghur man aqranahum sabaxu is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru.
Gis nga xoolal mbaax googu. Ayaa xaadimal Muxtaar.
Laa tansa saxbahu.
Ayaa xaadimal Muxtaar.
Laa tansa saxbahu.
Fa man yansahu Muqatta'u.
Fal madu madu muqatta'u.
Yow mii way yonent bi.
Babacar Sadiq su sudi xool Rafiqi nabil Mustafa.
wal wafa. Yow mii tagg yonent bi, sëñ Bamba.
Ak xafsu nil faaruqin sarwaahu naadirun.
sarwaahu Sëñ Bamba nee na yow mii tagg yonent bi, lu neex neex neex, bul fàtte nag saxaaba yi de. Bul fàtte Aboubacar ak fa mu jaar.
Wallaay,
bul fàtte Omar Ibnu Xataab ak jàmbaaram. Bul fàtte Ousmane Ibnu Affan ak tabeem. Bul fàtte Ali Ibnu Abi Talib ak xam-xamam.
Bu leen fàtte, nee na boo leen fàtte daa mel da ngaa togg ba pare te xorom
defoo ci ndawal. Tey nag weer woowu nag la ñu nekk tey, te Pa Ousmane yaa Seyda wax na léegi wax ba am solo.
Mu mel dañ koo laaj ñoo ñooy ñan, mu ne is baaduhum haajaru wal baadu ansaaru.
Ñenn ña gàddaay Ñu si des waa xoolal xoolal maandoog mbaax.
Wallaahi.
Mu ne ñenn ñi, xam nga bu nee ñenn ñi, nit ñi dañuy jàpp Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, waaye dafa ne ñenn ñi mooy ñi gàddaay. Ñu ne ko kon ña nekkoon Medina te gàddaay, mu ne ah kay, ñoo ñooy waa Medinatu Munawara, mooy waa Ansaar.
Wallaahi.
Te gis nga màggal gi, naa la xamal dara de. Ku màggal ren màggal déwén yokku, dafa am charte de. Dafa am charte. Ba muy ñaan, sëñ Bamba dafa ni Yàlla wax di yow Yàlla, Yàlla na nga faj xawaa ijël lazina, aajooy ña nga xam ne daamu dañoo sax dàkk fi xidmati. Xanaa xamoon ni ñu ëpp yool ca màggal Tuubaa ga, xam nga ñan la? Mooy ñay bale. Mbaa xam nga ni ñëpp yool ca màggal Tuubaa ga, xam nga ñan la? Mooy ñiy togg togg ya. Xam nga màggal Tuubaa ga ñan ñoo ci ëpp yool? Ñiy organiser rang ya. Xanaa damay wax ni màggal Tuubaa boo ci moytul, force de l'ordre yi ëpp la ci tuyaaba, ndax organisation yi sëñ Bamba dafa ni.